Bi tur bi xam naa dama koy xaw a kii.
Waaw, batterie moo tudd.
Sil.
Sin, ok.
Waaw, ay batterie marque Sil la yor yoo xam ne Képp moo
Sin, ok.
Nga di fa la nekk Thiès ci fan? Marché central.
Gaaru Thiès.
Ci marché central.
Gaaru Thiès.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kon de yéen ñi nga xamante ne ni
Taïba ñu ngi leen di jaajëfal aussi bu baax a baax ci qualité gi ñu am ci li nga xam ne moo di wane ma, macha Allah, ndax nag ñoom abonnement bu am maanaa la ñu def, te itam yii dañ koy bëgg, te gëm naa ne rëcc woo leen ko benn yoon. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. MD, à tout moment aussi mën nañoo démarrer ci kooku nga xam ne moo di borom baax. Léegi léegi rek bu ñu jëlee ñooñu nga xam ne ñu ngi ci ligne bi. Ay ca ba tey 88 la 628 89 90, 88 628 28 28, nga bës 2 pour mën a accéder à l'antenne. Bu amee ku nekk ci ligne bi rek ñu jël ko. Ayca ba tey rek xëcc bu dagul dikk, mën ngeen a woote à tout moment. Di leen fàttali rek ne dañu fay am nag gan gu màgg, macha Allah. Ah, bu baaxee sax nag MD. Mën nga ma ko, waaw, mën nga maa may kilibam mu daal di koy gunge. Mu daal di ñëw egsi nag ci lu baax. Ndax nag sànq ba léegi ñu ngi koy xaw a ñiiramtal yooyu noonu.
Di ko raayal.
Waaw, mais dañ ko bëgg a jox li nga xam ne moo ko moom.
Ñu ngi koy laaj sax.
Waaw, ñu ngi koy laaj fi mu toll.
Naan kan la, kan la?
Eh, wax naa leen ko ne tey Sikori lañ jëm. Waaw, te foofu moom macha Allah suñu feef la.
Suñu kër la.
Waaw, suñu kër
Suñu kër la vraiment. Sama xel dem na sax ci Papis Diegane ndeysaan, barki démb rek def na ay cant yu baax. Woo ci waa Sikori gépp, ñëpp ñëw vraiment. Moom tamit taalibi borom daaru bu màgg la. Di ko wax bu déwénee incha Allah yàlla na gën a rëy.
Amiin, amiin.
Ziar suma grand ba Gris.
Gris.
Gris boy, Gris Dieng, suma waay.
Ndeysaan.
Suma ndaanaan bi kenn
Gris de man sant bi rek ma yéem ci moom. Sant bi rek.
Waaw, tey xolam sedd na parce que nag waayam la ñu fi dalal.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kooku di Gris Dieng, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Sant bi rek nag moo la yàq.
Sant bi rek ko yàq.
Maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Ay ca MD, boo ñu mënee may clip bu Talla rek ñu daal di koy seetaan. En attendant muy ñëw daal di dugg si, ñu commencé nag li nga xam ne moo di cant gi.
Cant gi.
Fas yéene jëm ak yéen ba ngoon incha Allah. Ay ca MD.
Bamba bañ na, Bamba bañ na, Bamba bañ na, Fabira ba ca Ndar. Bamba bañ na, Bamba bañ na, Bamba bañ na, Fabira ba ca Ndar. Yegg si leer yi soog a noppi doog a daanu. Xam Yàlla xam Bamba balaa ngay faatu. Borom lépp a fépp moo jara wóolu, moo jara àndal, bu leen ragal, bu leen moolu. Ma sant Bamba mi ma may sëriñ bu mat mu di ma may di fay ay di dàqi mooy leeri mbooti ragalam. Sama sëriñ bi ma gisal li ma gisul, sama sëriñ bi ma yagal li ma yàggul, di ma xamal lu ma xamul, du su géeju xam-xamam, di ma amal lu ma amul. Maam Bamba, Bamba bañ na, Bamba bañ na, Bamba bañ na, Fabira ba ca Ndar. Di ma seetal ci waxi bañ ba ku ma yéene jëfi bañ mu ne ko def mu ne suluñ daan di toppali fetalam di ma dugal fu may musal di ma felal lu ma ragal ku jëm ci man ak i fetal mu boole digali balam di ma fegal ba xeemu ñaaw di ma teral ren ak daaw di ma teral sama gannaaw di ma teral sama kanam.
Mi ngi noonu, kooku di Talla, waxoon nañ leen ko sànq, mooy suñu invité bu tey, macha Allah. Ndax nag nee naa leen xale bu nekkee ci yoon di marqué loolu nga xam ne moo di empreinte, macha Allah, rek mooy ñëw fii nag ci Wane Ma. Dëgg du neex. Ah, gëm naa ne waa Pikine ñëpp a ko safoo, waaye itam waa Chikori ñëpp a ko bëgg, ndax ci yaram ak teeyam, rawatina ci Baye Fall gi mu doon. Ibu dañuy am mbégte lool di ko fi dalal tey, kii di Talla Marina.
Talla ndeysaan.
Dalal nañ ko jara dalal nag. Baarakàlla, te adduna bi yëpp ñoo maase ni nee neen dafa nekk nit koo xam ni parce que dal dafa am solo ci lépp Ci gis.
Dëgg la.
Waaye itam lépp looy yëngatu nga jox ko gëdd ba ku la gis ku nekk rek naw loola. Tubaarakàlla, te nee naa la réew mi yëpp loolu la ñu boole seede ko ci jëmm ji nga xam ne nii tey moom la ñu dalal. Mu nekk nag mbégte ak contentement, te xam naa ne bu ñu wëyee ba ci kanam itam daañu gën a gis bu baax a baax a baax li nga xam ne nii tey moo waral ñu dalal ko fi, macha Allah.
Mais li ñuy wax rek, peu de parole. Tey nee naa leen wax ju bëri xaju fi, ndax tubaarkàlla waa Pikine nga koy xaar, waa Chikoor nga koy xaar, taalibe képp nga xamante ne ni taalibe borom daaru yaay xaar Talla tey. Waaye nag dañuy def rek du bàyyi ko mu wéyandi rek ba ci kanam, du dëgg.
Mu daal di nuyoo rek. Talla, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokku téléspectateur, waaye itam nga nuyuwaale ñu say xeetu baax baax.
Waaye ñooñu nuyoo ñu jël. Waaw.
Auzu billahi mina seytaani rajimi wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajimi. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Hadim Rasul. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, ñu ngi julli ci Seydina Mohamed, di sant suñu ñaari waajur bu baax, comme ni ko gars yi di waxee, di nuyu ñi ñuy àndal, di nuyu tamit yéen ñu ñu fekk ci tala plateau bi, di rafetlu bu baax a baax a baax a baax seen liggéey. Noonu la ñuy ñaanalee suñu xalif bi nga xam ne moo fi nekk di Cheikh Al Muntaha Al Basir, suñu borom bàyyi ko fi bu baax a baax a baax a baax a baax, di teg nag ci loxoom nuyoo bi nga xam ne moom moo koy séddale xale yi fi nekk yépp, di nuyu ki nga xam ne mooy sama buntu ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di maam Thierno Ibra Faty borom Daaru Noreyni bi ma tuddee le boussole de la jeunesse. Béti xam na li may wax bu baax a baax a baax. Waaw, moom dañ koy ñaanal rek. Kon ñoo ngi ñaan lépp li nga xam ni wax nañ ko fi rek baa ñu jëf ko fi, mu doon njariñ lu fi tukkee jëm si doomu aadama yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Saxaru Ramadan, weeru koor moo bari njëriñ, yoonen ba muy xare weeru koor la woon. Ramadan moo bari njëriñ, waaw waaw. Ay waay, sahru Ramadan, weeru koor yaa bari njëriñ, yoonen ba muy xare weeru koor la woon. Waaw waaw, yaa waaw waaw, laay lay la la, sahru Ramadan, weeru koor moo bari xewal, yoonen ba muy xare weeru koor la woon. Waaw waaw, yaa bari njëriñ ndeysaan, xare ay waay, yoonen ba muy xare weeru koor la woon, ba muy xare weeru koor la woon. Alxuraan ban koy wàcce weeru koor la woon. Alxuraan xare weeru laay lay la la, alxuraan ban koy wàcce weeru koor la woon. Ndeysaan, 20 fan dajeeg Maam Bamba ak Cheikh Rafal, weeru koor la woon. Waaw. Waaw waaw, Laaw soosa. Waaw waaw. Ndeysaan. Uda samanina. Uda samanina. Mun mani xaqiqati laaw soosa. Waaw waaw. Waaw. Alif lam mim kulle badirum wa fi hadina ande. Waaw waaw. War Yàlla alif lam mim kulle badirum wa fi hadina ande. Alif lam mim kulle badirum wa fi hadina ande. War Yàlla Bamba yaa moom moom la ji. Ma ne Bamba yaa moom moom ñi di bëgg a ñëw, moom ñi di bëgg a ñëw, moom ñi di bëgg a ñëw, moom ñi di bëgg a ñëw. Soppu Sëñ Fallu danga naan ni salo baayu benn, baayu benn, baayu benn, baayu benn, baayu benn, baayu benn, Allah baayu benn, baayu benn, baayu benn, Alaaji Fallu. Alaaji Fallu. Galas Alaaji Fallu. Alaaji Fallu. Alaaji Fallu magum Basiiro barke may yaa doomi Bamba. Alaaji Fallu magum Basiiro barke may yaa doomi Bamba. Alaaji Fallu. Galas.
Dafa fees.
Waa Talla moom nu mu demee noonu?
Mi ngi naan mu ngi toog. Lii dafa fees.
Ah, macha Allah.
Dëgg la.
Macha Allah.
Ah mais jër nag. Yoon la.
Talla, mbaadu yi ngay def Pikine?
Waaw, yi la ñuy def nag. Ak Ndax xam nga dañoo xaw a sonn.
Macha Allah.
Ba weer koor gi tàmbalee ba léegi, amul bés buñ ci tëbal.
Dëgg la.
Bu gàttee ba gàttee journée bu nekk, macha Allah nag. Dañuy wax naan ñaan bu nangoo sonul borom.
Dëgg la.
Guddi gu nekk dinañ si cant presque ñaar ba ñetti cant. Moo waral koor gi noppaloo ko ñu dañuy jéem rek di wax ak jom, di way ak jom.
Dëgg la.
Mais coono rek moo nu jàpp. Mais dañuy def lu gën a doy waar lii.
Ñoom dañuy def lu gën a doy waar.
Lii rek la ñu xam. Lii rek la ñuy xam.
Mais nag damaa bëgg Talla Marina, comme dalal nañ ko mu daal di ñëw nuyu ñu nag nuyu bu am maanaam, macha Allah. Dama bëgg Ibou ñu dem xooli ji kooku nga xam ne moo di borom baax. Le temps que ñuy préparer loolu nga xam ne mooy une page de pub. Bu ñu ñëwee nag, incha Allah, ñu jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Talla, ndax bëgguma lenn rek loo xam ne daf koy dog. Mi ngi noonu, waaw, mu soufflé waale vraiment. Ay ca MD, nañ dem xooli ji borom baax tey lan la ñu indil ci gàmmu Leila boobu, ñu dellusiwaat léegi ci plateau bi. Ay ca.
Lu baax, lu baax du baax ba weesu baax, waaye cabinet borom baax moo baax ci jigéen, sagal jigéen. Ak cabinet borom baax dangay mel nu la neex. Soo bëggee yokk sa yaram, def jongoma, jëlal gamme complet Layla. Ak gamme complet Layla bii dangay def jongoma bu ne muut, foo romb ñëpp xoolaat la. Soo bëggee yokk say ween wala say hanche kese, am na Layla, jàppal sa yaram.
15 jours rek laa la may ngay fël-fëlaale di sànneeku num la neexee. Produit yëpp à base de plante naturelle la. 15 jours rek nga gis résultat te amul effet secondaire. Kon taw si leen gaaw cabinet borom baax, Pikine Technopole, deux voies arène nationale, téléphone 78 115 34 88 wala 76 018 42 41, 78 313 23 24, Touba 77 913 71 01.
Aïcha, mi ngi noonu, kooku di borom baax di gàmmu Leyla bu am maana. Nee naa leen ñoom nag ña nga foofu ca Pikine Technopole. Gis ngeen adresse baa ngi noonu, waaye itam numéro de téléphone yaa ngi noonu ci suuf écran bi. Produit bi nag base de plante naturelle la. Kon mën képp ko rek mën na ko utiliser te du am benn effet secondaire. Moom nag da lay jox app boobu nga xam ne moo di 15 jours. Boo ko commencé utiliser rek, bu amee 15 fan, macha Allah, di nga gis loolu nga xam ne moo di résultat bu baax bi. Gàmmu Leyla nag moom bi mu ñëwee ba léegi kenn sonnatul, macha Allah, jigéen ñi meratuñu. Waaye itam góor ñi ñu ngi ciy yëg seen bopp bu baax a baax. Kooku di Cheikh Tidiane, moom tam ñu koy ziar bu baax a baax a baax ci produit bii nga nag mu ñu indil, ndax nag Mari, ah, jigéen ñi jooyatuñu forme bu baax de.
Comme ni ma la ko waxee rek, nee naa la borom baax daa ñëw daal di faj aajo yëpp. Ndax nag tubarkàlla, képp ku nga xamante ne ni gringale nga wala nga sew ruuc, borom baax mi baax na ci yow.
Dëgg la.
Ndax nag nee naa la indil na leen ay guf yoo à base de maïs yoo xamante ne ni ak ay layla yoo xamante ne ni vraiment ay produit la yoo xam ne ay bio naturel lañ, vrai bio naturel vraiment yu mucc ay nag. Te nag fi mu nekk soriwul. Ndax nag ca Technopole ba rek la nekk ca Pikine. Nag nee naa leen képp ku nga xamante ne ni xale bu jigéen nga bëgg defar sa forme ba mu très bien, demal nga seeti borom baax Ibou Ndim.
Ay ca mi ngi noonu, nee naa la ñi ko doon laajte benn adresse la, kenn la muy borom baax tubaarkàlla. Keneen ku la bëgg a wax lu ni mel itam, jàppal ni adresse bu baax benn képp la muy borom baax tubaarkàlla. Nee naa la gamme bi mooy Layla. Yow xale bu jigéen bi nga xam ni da ngaa bëgg a defar sa forme, yow xale bu jigéen bi nga xam ni da ngaa bëgg boo daagoo ñëpp xam ni yow jigéen nga fa tubaarkàlla. Dama jóg ci di ko wax, des fois xale bu jigéen romb la di dem, nga yaakaar ni kanam la la wan, fekk ginnaaw la la wan. Loolu baaxul ci xale bu jigéen. Waa xale bu jigéen romb la, nga laaj ko ci ñaata weer la toll te araam kiiwul biir baa rëy. Yooyu nag boo ci bëggee mucc, da ngay jokkoo ak borom baax mu jox la gaamam bii di Layla fa tubaarakàlla. 15 fan nga koy laal, nga gis njariñ la yokkute. Ah, fa tubaarakàlla, dinaa la sama xaj bu fa mujjee dem nes tuut fi mu toll nii temps yi bu ginnaaw gi xasan bu bëggee wokk bale taxaw lay jël ndax loxo ba du ko jot. Borom baax kenn du moom ci réew mi.
Waaw, borom baax daa baax.
Yow bàyyi nga ne war nga nag yow.
Dafa baax ni baax lem bu ñu baax ci baax wax set mu baax baax jubali baaxeen kër baay baax.
Koor wàcc.
Yére xanaa xamoo yére yëpp xat nañ nit ñi léegi ndax borom baax mi.
Non, borom baax.
Benn yére duggatul.
Muy 78 115 34 88 wala 78 313 23 24 wala 76 018 42 41. Boo jokkoo ak borom baax, yow xale bu jigéen bi day, doo ko réccu de.
Doo ko rëccu, macha Allah. Mais Ibou, yow moom gëm naa ne fi mu toll nii mën nga naan ndox. Macha Allah, Yàlla baax na.
Li nga wax waay.
Nga ni bale bi. Bale bi.
Bale bi ca bale bala.
Bale ca bale bala.
Sànq ñëw na, nee naa ko Ibu. Bu dee yow attan nga li nga war yëpp, jëlaat ma ko jox ma ko ci ay erreur. Continuer di ma wax la sax.
Mari naan man du ma woor ba fii di ko jox keneen.
Ah mais Doo xam.
Yàlla baax.
Borom baax day ak a baax.
Ayca Mi ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax kooku di borom baax ci qualité gi mu am ci li nga xam ne moo di wane ma ay xeetu produit, macha Allah. Dalay garantie, waaye itam dalay jox app bu leer nañ ba boo ko utiliser rek di nga gis loolu nga xam ne moo di njëriñ li. Kon daw leen gaaw, ma nga foofu ca Pikine Technopole, adresse baa ngi noonu ci suuf, numéro de téléphone yaa ngi noonu. Moom itam ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci qualité gi mu am ci li nga xam ne moo di wane ma. Ñu koy jaajëfal lu bëree bëri kooku di Cheikh Mbacke. Maa ngi koy nuyu lu bëree bëri. Ay ca MD, dañuy profiter rek marquer une petite pause, dem xoole ji ñoon nga xam ne bu poche yi amee dara ñoo ko ci def, muy waa service commercial. Ay ca ñu ñëwaat léegi ci deuxième partie émission bi.
Tey moom marché ba bàyyi ma fa benn épice. Gis nga ma jënd naa sama laurier, jingeer, sama poobar, sama laaj. Gis nga sama pañe bi ni mu garnee.
Épices yu naturel yooyu yëpp ñu ngi ci kadi bi.
Kadi ci sama cin, waaw waaw, moom rek a wóor, saf safal bi ma tàmmu, waaw waaw, kadi rek a sell.
Ngir sama bànneexu njaboot, kadi lay toggee saa su ne.
Ndax ay ferñeenteem ak cafkam bu amul fenn.
Kadi ci sama cin, waaw waaw, moom rek a wóor, saf safal bi ma tàmmu, waaw waaw, kadi rek a
Su may togg, su may mariner, moom laa wóolu saa su ne. Kadi daal moo bari doole. Kadi saf sell te wóor.
Delia, chocolat bi gën a neex, yow ñamal ba xam.
Soo bëggee ñam lu neex, chocolat bi fi gën a neex.
Ci biir nekki moo ci man te amu ci morom, ñamal xam ne benn la.
Ci biir réew lañ ko defaree, kaay leen ngeen mos.
Pâte à tartiner de qualité nutritive et vitaminée.
Delia, chocolat bi gën a neex.
Yow ñamal ba xam.
Avec le maquillage, l'exposition au soleil, les mauvais produits, vos visages en souffrent. Problème de peau, essayez le soin du visage Super Correcteur. Super Correcteur, une crème hypoallergénique réparatrice qui soigne, nourrit et adoucit la peau. Souriez, vous êtes belle. Super Correcteur, le soin du visage par CF Paris.
Dixième anniversaire la Lionne Fa Vivi, animatrice bu mag bi ci Zik FM number one, borom jëm kanam, mooy amal anniversaire am ce 15 mai 2021 ci restaurant Atlantique ci wetu Magic Land. Fa Vivi nag guddi gi nag kenn rek ma ci doy, kenn rek moo mën a bégal su may soppee, mu di Keba Seck et le Kebs Bond. Moo tax Fa Vivi ne ko guddi gi ñi ma gën a fonk laa koy tuddee: madame le ministre Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la femme, honorable député Fanta Sall, Aïda Peul, responsable APR, madame Awa Ndiaye Lomé, Bolel Sakho, Talibé Cheikh, Mame Khoudia Thioune borom Glace Couture, Gina Sonko doomu ndeyu Ndey Fatou Sonko, Rama Soirée, madame Djemé, Bébé Chou bu Racine Sy, Rose Ndiaye sage-femme d'État, Ken Gawlo sage-femme d'État, Adja Lo Chéri Lat Guissé, Yaay Saybou Mambay, Sandra Gomis borom Safari Gastro, Sofia Dieng. Guddi gaa ngi noonu, ñu ngi ci woo képp koy xarit soppeek am di jàmm Fa Vivi moom.
El Hadj Keita, le Neymar de la musique sénégalaise, déroule le tapis rouge au Théâtre National Daniel Sorano. En hommage à Papa Thione Ballago Seck, Nodo Tuet, entrée unique 5000, VIP 10 000. Parrain d'honneur, Monsieur Cheikh Ahmed Tidiane Ba, Monsieur Pathé Ndoye, Monsieur Youssou Diall, Monsieur Birandour, Monsieur Pape Ahmed Ba, Gilbert Beko, Monsieur Biba Sok Borom Paris, Monsieur Abdou Gueye, Monsieur Mastiam UCG, Monsieur Ousmane Ndoye, maire de Fass Gueule Tapée Colobane, Monsieur Ndiogou Mbaye, jumeau Wally Ballago Seck, Monsieur Pape Lay, Borom Office Équipement, Monsieur Doudou Sène, Monsieur le juge Massayer, Monsieur Jimmy Abbas Ndoye Gibson, Monsieur Diabel Borom Pico Mega, Monsieur El Hadj Ndiaye Borom Dia, Monsieur Mara Sow Keur Massar, Monsieur Ablaye Tall Borom KMF, Monsieur Abdou Gueye Chéri Thiané Faye, Monsieur Mika Dafé PDG Mikasa, Monsieur Cheikh Fall Talibé Cheikh, déroule le tapis rouge au Théâtre National Daniel Sorano.
Bokki Sénégal, amateur yi lamb yi, bokki fi ñani Olof Njaay ne ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Ak moo jëm ñaliñ la 15 mai, sëñ Fallou Lig ni ko laay ka jëlee woon abbe jama kun Casamance, delloo si ko Ndakaaru, ànd ak moom ni ko jàmmi Sénégal laa bëgg. Waaw, léegi def ne 15 ci weeru mai laa jëm ñani, muy lutte traditionnelle, teg fa 3 millions. Ñu ni sëñ Fall Lig Nicolas mu ni Ndey Faatu Adama Jali, ndaanaan bu mag bi nga xam ni lu may def ak Khady Diouf daan waxi moo koy suul. Waaye kan moo koy tëgg? Maodo Faye mooy tëgg lamb ji. Doudou Njaay Mbeng doom si tam may sa Njaay gawlo bi day ñëw. Ama Baldé mi nga xam ni moo war a dajeeg Modou Lo day dikk bàkku ci département Mbour, Petite Côte. Ligue nee na 3 millions la teg mooy mis bi la 15 mai ca Ñaning. Ñu ni lig kooko dara jaale, mu ni Maguette Sène, meeru Malicounda, ndaanaan boobu nga xam ni département Mbour moo ca man, gëm président Macky Sall waaye gëm Petite Côte. Moom la Ligue Nicolas di delloo njukkal, ànd ak waa Ñaning. Teg leen seen baaraam, ma dem te ñëw. Ceey gaa yi, Ligue Nicolas fu la ndaanaan di jaar xaw ma ko, mais xaada am sorry.
Bientôt sur Sen TV.
Waaw, lii moom loo ci bind sax?
6M mooy Marietou, M Mar Mar M Marietou.
Mon papa dafa bëgg ko succéder ci impôt sport.
Te man ñëpp xam nañu journalisme laa bëgg.
Laa bëgg takkal ñaare.
Xam nga lu mu doon sa bàjjen bâton bi xamal lu ma ko dara.
Maar war naa voyager yaay te duma ko yëg. Billet séjour hôtel bi man mii maa ko ko jox.
Wujju dëggantaan nga am yow Mareetu.
At damay toog duma ko gis sama jëkkër. May wuy téléphone yow nga ne danga ma koy xañ.
Man gisal yow bu ma fenn nit ku nite man moo ma gënal alal.
Mareetu sa nuroo waale lan moo tax soloo ko.
Soxna moo ma ne yére bi nañ bàyyi bu suba ñu sol ko.
Ma baal ma ak li yëpp man la.
Bientôt sur Sen TV.
Aïcha, mi ngi noonu, ñooñu di waa service commercial, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci kóolute gi. Mën ngeen a def nag comme ñoom, indi loolu nga xam ne moo di seeni xeetu produit yu baax, ñu daal di leen koy dugalal fii ci Wane Ma, daf ñu daal di neex lool. Aïcha, ci 33 827 52 00, 33 827 52 00. Ñu ngi nag ci deuxième partie émission bi, fas yéene jëmandoog yéen ba 16h incha Allah. Mais nag bu leen fàtte ni dañ fay am invité gu màgg, Ibu exil.
Ibu yegsil.
Bu màgg waay.
Aïcha, mi ngi noonu, dañ fay am nag invité gu màgg macha Allah. Waaye bala ñuy jublu ci moom, jàkkaarloo moom rek, ndax nag am na lu ñu war a waxtaane lu bëri incha Allah. Dañuy dem xoole ñi nga xam ne nag tey ñoo xewle, muy les natifs du jour, ñi nga xam ne liñ naan bés bu dellu seen neex, ba tax na dañuy am mbégte lool ah di leen ko souhaité. MD, koo ñu njëkk a jox rek ñu yóbbu ngéwal. Lu mënta ñàkk foo mu am, Aïcha.
Waaw, kii moom mooy Papa Ndiaye Teranga borom Istanbul.
Papa Ndiaye mu baax.
Teranga borom Istanbul, doom ndeyu Abdou Fatah borom Mana Fashion.
Macha Allah.
Mu ngi koy souhaiter un très bon anniversaire, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, di ko wax Yàlla yokk xewali foofu ci Istanbul.
Amiin waay.
Ba nga war kaa mën a indi fii jàllale ko.
Amiin waay, ñu ngi ko koy souhaiter bu baax a baax, Papa Ndiaye Teranga Istanbul. Ñu ngi ko koy souhaiter lu bëree bëri, mbokkum yaayam Wally Seck. Waaye itam mbokkum yaayam tonton Bouba, ñu ngi ko koy souhaiter lu bëree bëri. Nit ku baax la, nit ku oyof la. Kon nag dundal ba say may di baawaan. Ay ca ndim.
Ayca, mi ngi noonu fa tubaarakàlla, moom nag mooy borom Istanbul. Ah, nekk waaju baax, gën riis fa tubaarakàlla. Nee naa la gaa yëpp seede wax ko. Man nag maa ngi lay souhaiter la totale, di la ñaanal nga dund 100 ans sans ordonnance, ni piqûre, ni paracétamol, ni CA 5000, ni FNRGA, ni bëñ buy metti, ni tànk yu ruux, ni bopp buy rey rey, ni xuret, ni jàmbataan, ni corona, ni cas contact, ni communautaire. Dundal waay.
Ayca, mi ngi noonu, waaw, ni Covid. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax. Ayca MD, ana ki ci topp? Ñu xool kan la.
Waaw, kii moom mooy Babacar Doumbia, borom ASC Gengeng, mu ngi nii.
En gros nga indi anit yi de tey. Ma ne en gros nga ko indi de.
Waaw, comme yow rek, comme yow rek. Xam nga man du may faral di indi nag, waaye bu ma indee rek xam nga ni sama nit lañ, du dëgg. Dama mel ni yow rek. Alors moom mooy Babacar Doumbia, doom yaay Abdallah Thiopati César Sora Ala Ndiaye. Ñu ngi koy souhaiter un très bon anniversaire. Borom Wakam, di la wax nag borom cité avion, loolu du doyul ah. Ak a bëri tiitar Babacar. Dundal ba say may di baawaan chéri ko.
Babacar Doumbia, ñu ngi la koy souhaiter bu baax a baax. Yow sa doom day yëpp a baax. Te itam xam naa ne noonu nga mel, macha Allah. Kon ñu ngi la koy souhaiter bu baax a baax. Dundal lu bëree bëree bëri. Ay ca jox ñu ko ci topp.
Alors kii nag moom mooy Mareetu borom Ngor, borom Yoof ah.
Mareetu.
Mareetu mi nekk sama kër, xam nga.
Mareetu bu baax mi suñu xarit
Mareetu ngi nii, sama lébu bi ah. Taaliba Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ñu ngi lay souhaiter un très bon anniversaire, sama xarit, sama lépp ah, di la wax nag loo dund doyul.
Macha Allah, Mareetu dundal waay, moom dama ko bëgg lool.
Mareetu.
Dundal waay Mareetu.
Dundal lu bëree bëri Mareetu. Ay ca wér gu yaram ak sutura gu sax dàkk. Ay ca.
Alors kii nag moom c'est la plus belle, ki mooy Aïda Diop ah.
Aïda Diop.
Doom yaay Mama Diop, doom yaay Binta Wali, doom yaay Ndeya ak Magui Chanel. Ñu ngi lay souhaiter un très bon anniversaire Aïda Diop. Nee naa la xale bu taaru bi, teel a am jom vraiment.
Macha Allah.
Ah, bëri histoire rek, moom tamit laa jooy ci moom Diop ju ba je te souhaite tout le bonheur du monde ah.
Aïda Diop, dundal lu bëree bëree bëri, ñu ngi la koy souhaiter bu baax a baax. Kooku di Aïda Diop ah, dundal lu bëree bëri, ñu ngi lay souhaiter un très bon anniversaire. Loo fi yàgg rek muy gën a neex.
Dara neexul.
Aïcha MD.
Dafa mel ni jeex na de.
Ah, dafa jeex. Ay ca mi ngi noonu. Kon nag ñu ngi leen koy souhaité bu baax a baax. Ñi nga xam ne nag jot nañoo envoyé seen i photo wala vidéo te gisuñu ko, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. De leen teel a envoyé seen i photo wala comme vidéo à l'avance, nga xam ne dinañ ko mën a teel a gis, teel leen ko tegal ci li nga xam ne moo di wane ma. Ay ca ndim.
Waaw.
Fi mu toll nag dara desul lu ñu jàkkaarloo ki nga xam ne moo di
Wallaay ndeysaan toll nii moom dañoo war a cant.
Waaw.
Jàkkaarloog Talla bi nga xam ne nii nee naa la àdduna bi yëpp bëgg nañ kullu Baay Faal. Ah, tey àdduna bi yëpp ñun la ñuy seetaan tubaarakaal, jàkkaarloog ndaanaan bu mag bi nga xam ni nee naa la bu zikkaree rek, bu yuuxoo rek nga bëgg ah tubaarakaal. Waaye itam yar bi ak taalibe bi tey bokk na ci li ma gën a neex ci moom. Tubaarakaal, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfeex ak taysiir, yeggaleel la ci jàmm ak salaam. Kon nag loo def rek ñu cant dukkat màggal bés bi, ndax démb la woon guddi Cheikh Ibra. Waaw, mënta ñàkk ñu raxasaat ko tey. Defal lu la neex Baye Moutala. Waaw, defal lu la neex. Waaw.
Waaw, laata loolu nag damay nuyuwaat sama ki nga xam ne mooy sama kilifa ci sama buntu ci Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, muy Maam Cerno Borom Daaru.
Borom Daaru.
Du ma taay di ko wax.
Macha Allah.
Ndax dañ ne la répétition est pédagogique.
Dëgg la.
Ndax li mu def ci ñun, ñun xam nañ ko.
Dëgg la.
Ndax damay faral di wax naan suñu sëriñ day fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam, mu fal ko ba ñëpp faale ko.
Macha Allah.
Mu fekk murit bu dof bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set tofal mbooloo. Mu fekk ku mel ni man jàngul liggéeyal mu sol ko xam-xam. Borom daaru day def lu mel noonu ci ñun.
Dëgg la.
Te yemalewu ko ci suñu jëmm yi kese.
Déedéet.
Day fekk koo xam ne nekkul dara mu def ko dara. Waaye nag dañuy nuyu tamit ki nga xam ne mooy magam di Cheikh Modou Noreyni mu baax mi. Nga xam ne wax dëgg Yàlla, ku naan jërëjëfe borom Touba rek war nga ko sante.
Dëgg la.
Ndax jeunesse bi am na lu bari lu mu def ci ñoom.
Dëgg la.
Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni.
Borom Bamba fépp.
Noonu laay jaaree di nuyu waa Nourou Jamal bi nga xam ni ñoom laa dëkkal.
Ndeysaan.
Di ko tox ci loxoy jëwrin ak Masamba. Bi nga xam ni moom moo yor sama lépp ci wàllum communication wala yu mel noonu.
Ndeysaan.
Muy jëwrin Masamba, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm moom staffu Talamba yëpp. Di ñaanal tamit suñu jëwrin bi nga xam ne moom la fi borom Daaru Noreyni teg. Si kuréelu Noreyni bi Pikine nga xam ne moom mooy ndigal. Muy jëwrin Daawda, di ko ñaanal yéen wi oyof lool lool lool.
Amiin waay.
Ndax yombul. Dëgg Yàlla, ndax liggéeyal sëriñ bi moom ku la ko yombalal rek moo la ko jafeel.
Dëgg la.
Ndeysaan, yombul
Di woo ñëpp nag ñi nga xam ne ñoo tënku ci ndigal, ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax borom Daaru Noreyni doxul lu dul ci ndigal. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom laay àndal, ñi nga xam ne ñoom laay àndal, awma seen fay.
Dëgg la.
Waaw, xam naa dinaa ñëw ci ñoom bu baax a baax.
Dëgg la, incha Allah.
Mel na ni caméra yi tiimul leen, mais après dinaa ñëw ci ñoom.
Incha Allah, incha Allah.
Ñu dugg daaru rek.
Waaw, ay
borom daaru.
Mais bala ñuy bëgg dugg daaru, Talla, bëggoon naa nga wax ma tuuti ci Baye Fall nu mu war a dundee.
Waaw, Baye Fall. Ndax Baye Fall ni ma war a dundee, war nañ ko jàngat ci Cheikh Ibrahima mi ngi koy wax ci Jazbul Murid.
Ndeysaan.
Dani boo bëggee doon Baye Fall da ngay dëkkee sikar foo mën a ne. Di def lu baax saa yoo xëyee. Wekku la mag mooy sa wareef. Ku nekk sa rakk nga yërëm ko.
Dëgg la.
Dëkk wax ju ñaaw donte sax du yow, boo ca jotee kurpañ sante ko Bàmba raw. Jox cër sa baay moom moo la ko diggal, yërëm sa ndey moo koy dëgëral. Loolu mooy Baye Fall. Baye Fall foofu rek la war a doon, ndax Baye Fall mooy ki nga xam ni mooy ki bàyyi lépp faale Yàlla.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Ndax dafa nekk àdduna nag dafa xaw a doy waar tuuti, ndax yenn saa yi dafay am benn précisément bi gars yi di def. Mais loo gis dafa am fond ak forme. Mooy comme ni ñu koy waxee, muy contenu ak contenance. Li dëgg-dëgg Baye Fall day nekk ci biir nit ki. Day nekk ci biir nit ki, à l'intérieur lay doon.
Dëgg la.
Ndax Baye Fall waroo jëf jëfin wuñ lay xeebee.
Dëgg la.
Wala nga dem fenn wax ñu la fay xeeb.
Dëgg la.
Foo fa jóge, foo xas ba ñëw ba jóge fa, war ñoo wax accam accam rek la ñu war a dégg ci yow. Yooyu bokk na ci critères yi nga xam ni Baye Fall war na ko doxee.
Baye Fall war na ko doxee. Fa laay ñëwee rek laaj ko Talla, lan moo la boole ci yoonu Maam Thierno?
Waaw, xanaa mu nekk suñu papa rek.
Borom daaru.
Xanaa mu nekk suñu papa rek, ndax nit ku nekk du moom mooy tànnal boppam sëriñ.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax dafa am loo xam ne day nekk moom la arab di wax lisaanul aal, communication indirectement lay doon. Ci diggante nit ak nit. Borom daaru xëcc ñu pour ñu doon ay taalibeem. Ñu nit tamit gisuñu ko ngir ni mu mel ñu topp ko. Suñu borom la, moom moo nu booleeg moom. Ndax borom daaru yor na ay jikko yoo xam ne bu santoon jaxumpa, wala mu sant leneen ak leneen, dañ koy topp.
Dëgg la.
Wallaay.
Moom reeju neex jaa ngi nii.
Jërë reeja la.
ndax Waaw, ndeysaan.
Macha Allah.
Moom nag li gars yi di comme nii rek, ndax saar si daa xaw a nëbbu baatin bi. Li gars yi di gis mooy ay reetaan ak yooyu, waaye li ëmboo ci moom, li ci biir moo waaw, moom li ñu koy waxee rek dafa oyof toll ba pare diis gan.
Dëgg la.
Lewet doom ba pare saf sàpp nag. Waaw, moom borom Daaru Noreyni.
Macha Allah.
Loolu nag wax ju am cax la, ndax boo gisee ak reetaan boo yooyu noonu rek dina xaw a, ndax Cheikh Modou Noreyni doon na ko wax naan man de reetaanu borom gaar moo ma gënal meru borom daaru. Ndax borom daaru dafa xaw a yéeme daal ci ay mbir.
Dëgg la.
Te ku ñëpp dëgmal la daal, ni ñu koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm bu baax nag. Doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy. Waaw, gudd fan rek nga koy ñaanal. Waaw, képp.
Macha Allah. Ay ca Talla mi ngi noonu, wax ji am na solo lool, du ñàkk aussi incha Allah ci kanam tuuti rek dinañ gën a waxtaanaat, mais nag fi mu toll nii bëgg nañoo dukkat nag.
Waaw, ay ca foog ñu dem daaru kay. Foog ñu dem daaru.
Tooyal xol.
Jullit la, julli war na ma, murin la, adiya war na ma, bay daaru la, sant ko war na ma, akeli ma defal yeey na ma. Jullit la, julli war na ma, murin la, adiya war na ma, bay daaru la, sant ko war na ma, Mbàkke li ma defal yeey na ma. Borom daaru nee naa la jaajëf, bu nu bàyyiwul ba tey yaa nu fi jëf, yaa nu gënal gi leen safar, boo ko weddee doxal bul ba liir bu saliroo ñu woolu jul ko ndayam, ndongo bu jaaxle na dem kër sëriñam, li lee waral jooju dar àddina defal nu yërmande boole ci nga Cerno borom daaru, Maam Cerno borom daaru, Maam Daama borom daaru, Cerno Faati borom daaru, bagaay du dërëm ak daraja moo ak wasila li moo waral ba noppi dafa takkal si say jéego maa jàmm dem yàllawul ko sànga sarax yaa nu sax jëm loola gënal sa jëmm ji sa yàgg yokku wet bi del waral yi lee ñaan torox sifa min kulli wasalli alayhi abadan daiman. Jagat jagat mama jagat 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 mama jagat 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 mama jagat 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 mama jagat
Leen loolu, yëkkati waat leen loolu tuuti ma xool.
Way wayal wayal jox ma ma way. Cerno borom daaru laa di wayal. Way wayal wayal jox ma ma way. Cerno borom daaru laa di wayal. Mam Boro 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 ñoo bëgg Boro, ñoo sangoo Boro, ñoo ànd ak Boro, encore Boro. Ya ya ma o.
Dëgg la.
Dëgg la nag.
Allahu akbar.
Ah, amee talaami lum ñu naral tey.
Dañ ko yónni si Ay bel total.
Macha Allah.
Maa ngi mel ni ku musta woor ndax lu neex li may dégg.
Billaay ndeysaan.
Barke borom Touba.
Bàkkee nag set lool. Ah, yéen tam ñu leen di ñaanal. Yàlla na Yàlla wéral seeni loxo incha Allah rabbi, te ànd bi yàgg lool nag. Ndax nag ànd la ca gën a neex mooy déggoo. Te lii nag boo ko xoolee rek xam ne am na ci biir complicité. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Talla, fi mu toll nii de moom àdduna ngi lay seetaan.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, message yaa ngi ñëw, appel yaa ngi ñëw.
Man kay
mën nañoo jël aussi à tout moment ndax nag dégg nañ ne ñi bëgg a jot Talla ci ligne bi bëri na lool. Ah, ba tey ci 88 la 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen bës 2 pour mën a jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Talla. Ay ca mbokk mi, allo allo.
Allo, oui.
Oui, soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi tudd Olimata Dioum, maa ngi leen di wooyee Parcelles.
Oulimata Dioum.
Waaw.
Yaa ngi wootee Parcelles?
Waaw.
Ban unité?
Unité 17.
Unité 17.
Waaw.
Mbaa waa Parcelles ñëpp a ngi kontaan ci émission bi?
Ñu ngi kontaan bu baax a baax, ñu ngi def ni en direct.
Gis nga tey suñu invité?
Waaw, parce que man taalibe borom daaru laa.
Ay ca wàññil tuuti rek sa télé, ñu paase sa mbokku taalibe bi nga jàkkaarloog moom.
Waaw kay.
Ayca. Talla mi ngi tudd Oulimata Dioum.
Oulimata, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar bu wér a wér.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Yàlla na jàmm sax, yàlla na jàmm sax. Kontaan nañu bu baax a baax a baax.
Ah, maa ngi lay big up bu baax a baax. Sëriñ bi moom ñun ñëpp ñoo même sa bii nii nga kii moo nekk sama sonnerie sax.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Naa ñu similé tey tontu rek.
Te xam ne déggoo ko baax.
Xam ne dégguñu dara.
Dégguñu bu baax.
Yaay booy ba mu ne yëkku sa voix tuuti rek nga augmenté ko tuuti rek.
MD ngeen yokk ñu tuuti retour bi rek.
Waaw, dama ne zikkar bi nii nga jàng sànq, maanaam jullit laa julli war nañu. Moom la ñuy big up chaque jour.
Zikkar bi nga zikkar léegi la wax.
Waaw.
Waaw, am na lu mu ciy wax.
Am na lu mu ciy wax.
Soxna si, yaa ngi ñuy dégg?
Maa ngi leen di dégg bu baax.
Aïcha ya Talla, yaa ngi koy dégg?
Waaw, nga ni jullit laa julli war na ma.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ñu ngi lay
Yaa ngi dégg Talla?
Maa ngi koy dégg bu baax.
Aïcha, bisimilah, mi daf lay laajaat li nga ko laaj léegi pour mu gën a mën a leer ci ay noppam.
Murit laa addiya war na ma.
Bay daaru la sant ko war na ma.
Est-ce que doo ko may?
Keling ma defal
Yëkkatil ko ko, xam naa ne ci la bëgg a wax.
Xam naa loolu la bëgg a wax.
Waaw, ci la bëgg a
Ndax damay wax naan jullit laa julli war na ma. Jullit laa julli war na ma. Murit laa addiya war na ma.
Ndeysaan.
Bay daaru laa sant ko war na ma. Mbaa keling ma defal yey na ma. Maam Cerno borom daaru nee naa la jaajëf. Mbàkke bu nu bàyyiwul ba tey yaa ko fi jëf. Ñun yaa nu gënal gileem ak i sëfam. Boo ko weddee doxantul ba ëttam. Dama ne liir bu saliroo ñu woowi jul ko ndeyam. Waaye nonga bu jaaxle na dem ca sëriñam. Ma ne li moo waral jooyu tar ànd ki tuub. Defal ñu yërmande boole ci ñub. Maa bëgg Cerno borom daaru dundal. Maam ndaama borom daaru dundal. Maam Cerno im la faate dundal. Ay waay bala ay sa dundal dundal. Ba gaa yi di wut dërëm ak daraja.
Ndeysaan.
Yaa ngi war ngërëm ak wasila.
Ndeysaan.
Ma ni li moo waral nga raw ñëpp.
Ndeysaan.
Ba noppi dëppaat dimbali ñëpp. Dama ne tànkal si say géeju màkkaama tuur ñu. Ndeem yellowun ko sax nga sarax ñu. Mbàkke yaa nu saf jëmm ji doy nanu. Ñoo la gënal sa jëmm ji lii leer nanu.
Waaw.
Mbàkke sa yàgg ak yokku weer ñu nitel nanu. Borom daaru waral yi le ñaan toroxlu nanu. Man shifaay min kulli amal afiyatan isaan wasali alay abadan daiman. Ma bëgg Cerno borom daaro dundal. Maam Cerno borom daaro dundal. Cerno Faate dundal ndeysaan. Bala ay sa dundal dundal maam daama. Daa mel loolu la doon laaj moom.
Waaw, loolu la doon laaj de.
Mi nga
Macha Allah.
En tout cas fi nga ko teg nii de level bi kawe na lool.
Man de bala moo dem dina ma may borom daaru champion la boobu moom.
Waaw, loolu mënul
boobu moom. Borom daaru dundal dundal boobu moom foog ma foog
Am naa fi sax nag benn message bu ñëw. Kooku nga xam ne moo di Fallou Benjamin. Nee na vraiment fier na ci yow lool. Te itam émission bi neex na. Kon nag Fallou Ndiaye, Fallou Benjamin lañ koy wax. Ñu ngi koy ziar moom itam bu baax a baax a baax.
Ma appuyé foofu.
Waaw,
maa ngi jégalu bu baax ndax moom daanaka si ñoom laa nekk. Seen label. Muy Njéen Prodac.
Njéen, waaw.
Bamba bañ naa bi ñoom ñoo ko defar. Ñoo ci def lépp, wóor na Serigne Touba def ma ci dara. Mais nag deret nag dañoo boole ak ñoom. Ndax ay gërëm sax xajul sama diggante ak ñoom. Dëgg yàlla muy waa kër googu noonu. Bu ma limee Benjamin lim bés lim naa ñëpp mais dafa am benn affaire bu spéciale boo xam ni c'est pour Lil Pro. Ndax émission yi ngeen di gis yëpp moo koy dox, moo koy lijjanti.
Ndeysaan Lil
du nelaw du def dara. Moom jarul wax, moom xamante nañ bu baax maag sama gars yi, sama copains yi, ñoom Boga Fawali Mbaye Faye. Ñoom boo ma jaaga bu ma limee damay jum. Maa ngi sant ñëpp di leen wax awuma seen fay. Ndax dëgg yàlla benn lam su loxo du yëngu.
Déedéet.
Benn nit mënul dara. Te xam nañ li leen war te ñu ngi siy def. Benjamin moom na am jàmm rek. Mook soxnaam bi nga xam ne mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Muy kenn seen di sama di rakk ci sama yaay.
Ndeysaan.
Ba pare moom muy sama cousin. Noonu laay nuyoo ñoom ñëpp jox ko mu nuyul ma tamit sama famille nekk kër gi yëpp ñoom Amina. Bu Lil Pro bàyyuma kenn.
Macha Allah.
Ku mën xam nga ku mën a neex a jàppale.
Dëgg la.
Moom nii tabaarakàlla ku la fekk si li ngay def da nga koo mën. Macha Allah kon nag ñoom lii la ñoom ñëpp defe naa li leen war rek la ñu def macha Allah ñu ngi lay ñaanal bu baax. Biti Talla Fall fi mu ko teg baax na de.
Waaw, sànq sax nag dama ko dégg mu ne depuis koor gi ba léegi programme yi ñu ngi ci. Daanaka toogoo leen. Fi mu toll nii weer bi fees na wala am na bés yi des.
Non des na daa mel ni tam daa mel ni dañu
dañuy toog seen kër yi di xadara. Waaw, di leen woo yéen ñi nga xam ne nag wax dëgg yàlla dañ leen di soxla lool.
Ndeysaan, waaye gis nga mooy li ma la doon wax sànq rek naan nit looy def ba ci daj coono rek mel na ni ñaan yee nangu.
Dëgg la.
Waaye dañuy sant Serigne Touba bu baax a baax a baax. Waaye man du ma wax sax sama bopp mais ñi may àndal yenn saa yi dama leen di xool barke Serigne Touba dama leen di yërëm.
Dëgg la.
Dara nag moo tax mu koy wax mais yenn saa yi ma jàdd sax ci ruq. Tuur xewal barke Serigne Touba ndax yërëm gu ma leen di yërëm te dañuy def te yàlla tax. Toppee wuñ ma dara war na Serigne Touba séntu wuñ ci dara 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 di ànd ak man fi sabilillah illallah mooy te yàlla tax. Te suñu borom sens boobu la ma defal mooy ñi may àndal dañ maa bëgg ba gëmewuñ ma. Te loolu ce n'est pas donné à tout le monde. Moo tax aw ma seen fay dama leen di ñaanal di wax suñu borom ñoom Mourtala.
Dëgg la.
As Baba noyin Serigne Dame bi nga xam ni ndeysaan ku baax la.
Macha Allah.
Ñoom Baara Sele.
Ñëpp ay Baay Faal lañ.
Baye Cheikh sama rakk. Mourtala mi nga xam ni moo bàkk Bamba bañ naa bi.
Ndeysaan.
Ak xaritam bi mu àndal di As Baba.
Ay li ñuy baax.
Dañuy daj non ay rab lañ. Ñi ay
Xam nga ñoom ñii sax ku ci nekk yaa ngi yor benn instrument.
Na ku ciy Moo doon talmat sax.
Te teewul ñoom ñëpp rek. Waaw, bu ñu yëkkatee rek day neex.
Day neex.
Nañ jël ki ci ligne bi après nga jox ma ci benn par benn ndax yi dama koy bëgg. Yaay Fall la. Ay ca mbokk mi allo.
Waaw soxna Betty.
Waa sëñ bi noo def?
Ñu ngi lay ziar bu wér.
Yàlla na yàlla nangu ziar.
Di rafetlu wane ma bu baax a baax.
Dëgg la, merci beaucoup.
Allo.
Allo oui.
Waaw, ñu ngi rafetlu wane ma bu baax a baax.
Merci beaucoup, ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Man la Ndike Mbaye.
Yow la?
Ndike Mbaye mu Serigne Saliou.
Gise Mbaye.
Gise Mbaye.
Mu Serigne Saliou.
Gise Mbaye bu Serigne Saliou foo ñuy woowee?
Maa ngi leen di woowee Palended benn village ci côté Ngaye Mekhe.
Ndike Mbaye fi muy woote ak sori ginnaaw Kébémer lay woote.
Ndeysaan, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ndeysaan tey damaa kontaan.
Dëgg la.
Ndax jëmm ji tax ma dugg.
Li ma ciy seede dama koo xam.
Dëgg la.
Parce que dama yor sama jarbaat ko nga xam man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Mu amee ay crise d'épilepsie, ñu yore ko raffinerie Mbaaw. Nekkoon seen kër. Moom daf daan wàcc lalam di ma jox pendant 20 jours ma yor malade.
Ndeysaan.
Seen waa kër baax trop.
Ndeysaan.
May nuy de passage yaayam Tanxadi seen ak Pape Talla Mbaye ak seen waa kër yëpp. Man dama ko bëgg, dama koy sagoo.
Wallaay dëgg la.
Parce que man aw am naa beneen temps bu dul di wax loo xamante ni nekkul ci man.
Dëgg la.
Kon dama koy ñaanal fu ñuy dégg jàngkat yi ñu dégg ko fa. Dama bég ci moom trop, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, nit ku baax ah leen ndeysaan.
Li ñuy wax sa mbaax morom du yàq dara, sa mbaax moo
nit ñi kenn moom leen, lu ñu gis teg seen bët rek loolu la ñuy wax.
Dëgg la. Man dama bëggoon xam tuuti rek ci lu ndaw rek sa projet fi mu ne, fan nga toll ci sikar si ak looy waajal.
Waaw, ñu ngi nag ci ay projet yoo xam ni mi ngi à l'avenir si sunu kanam. Mais comme dañoo xawoon jóge ci pandémie, moo taxoon yu bëri ñu doon def ñu xaw a mel ni ku ko naan. Ndax dañ doon def concert bi yoo xam ni son et lumière la doon ñu doon tuddee Grand Théâtre à Pikine. Mu doon loo xam ne daanaka bu ñu koy indi woon Grand Théâtre sax mun nañ wax du fa xaj.
Wallaay ndeysaan.
Ndax nit ku nekk ndax wax dëgg Yàlla talaa àdduna bi lañ nag. Mais wax dëgg Yàlla ku nekk fa nga jóge fa ngay tiitaroo.
Wallaay ku nekk
te Pikine la ñu am. Am na fief, Pikine la ñu am, wax dëgg Yàlla moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy sagoo.
Ñoom ñëpp la bàyyi xel itam.
Moo taxit lu ñu doon def foofu lañ ko doon defee, mais am na lu ñuy waajal loo xam ni incha Allahu rabbi xam naa ni yàggul dara, léegi mu ñëw rek incha Allah nit ñi dinañ ci gis, ñi nga xam ne ñi ngi may topp dinañ ci teg seen bët, yàggul dara. Léegi nag dañoo nekk ci waxtaan boo xam ne amaguñu consentement carrément, mais yàggul dara léegi rek incha Allahu rabbi neexee suñu borom.
Mais.